Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen mbokk yi. Comme ni nga koy defee rek bés bu jot, ñu ngi Grand Dakar, nga xam ne mën naa ne dëkku làmb la, ndax champion bu nekk jóge na fi bëree. Lac Rose fi la nekkoon, Caatu Boy Bambara 1, Tafa Boy Bambara 1, ba ci ñoom révélation yi ni Boy Dakar ak ñoom Jeex Jàmm ak ñoom Cikiri Caaco, comme xale yooyu noonu.
Siteu bu Saloum.
Siteu bu Saloum, waaw, Siteu bu Saloum bari na, Yankaw Junior bari na ay xale yu fi nekk wax dëgg yàlla, mais raar na ñu fi gis gars yi dafi def émission sax wax dëgg yàlla, ndax ay champion ñoo fi nekk. Ñu ñëw tey seesi ko, waxtaan ak moom ci ñàkk combat am, lu ko waral danañ ci ñëw incha allah, ndax bi mu bëree digganteem ak Ronaldinho yàgg na, at bële la, février, mois de février, Assane Ndiaye tëggoon ko, mu daanoo, mu xaw ma moo ko daanoon, xaw ma moom moo daanoon, moom moo daanoon, waaye loolu am na solo. Ñu ñëw waxtaan ak moom ci ñàkk combat yi, adversaire itam dinañ ci ñëw incha allah. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet. Ñu ngi lay bëggee.
Bisimilah, auzubillahi mina sheytaani rajim. Gannaaw bi ñu sant yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa axlul làmb yëpp, di nuyu suñu papa Bira Sène. Waaw, moom mi jiite làmb ji, nekk suñu président. Di jiital nuyoo bi tamit suñu président aussi Gris Bordeaux. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit Aïdara Mbacke Niass. Waaw, di nuyu Modou Sagna, ñoom sama ñoom Zimo Ndiaga ak ñoom Jili Kara Ña. Waaw, sama pro bi, sama joueur bi. Di nuyu gars yëpp, bàyyiwuma kenn, di ñoom Aba, ñoom Matar, ñoom Maris. Waaw, gars yëpp bàyyiwuma leen, ñoom Mamadou, gars yëpp, ñoom Lamine Naar, sama doom nday. Waaw, Lamine Naar, maa leen di bëggee ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant sama yaay ak sama pap bu baax a baax, sama rakk yëpp bàyyiwuma leen. Waaw.
Ok, ci lan la Boy Dakar ne, ndax gëj nañ laa gis surtout ci làmb?
Waaw, ñun de ñoo ngi nekk si lu ñu nekk rek, muy entraînement, liggéey ak jaamu yàlla. Si loolu lañ nekk ba tey, di xaar combat. De boobu ba léegi nag ñu ngi démarché ay combat, mais dara sotteegul. Te gars yi nag les temps ñu jël ñu quoi, dafa jot.
Ok.
Waaw.
Lan ngay def à part làmb, ndax yaa am nga beneen métier à part làmb?
Waaw, am naa beneen métier, ay métier sax laay wax.
Ok.
Waaw, parce que yoruma benn métier rek, maa yor ay métier. Mais ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Ñàkk combat yi lan moo koy waral? Ndax parfois di nga bëri toogaat lu yàgg dootoo am combat. Ñëwoon naa fi nga expliqué, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu waa Wakaam. Ku si mel ne Ali Sow président, ah, di nuyu Medoune Keledor. Waaw, di nuyu waa famille Sow yëpp, waa Wakaam, bàyyiwuma leen benn yoon. Ñoom saa yu ma amee combat dañuy jël seen oto, seen doole yëpp def ko ci. Ñooñu awma seen fay, waa Wakaam. Waaw, waa Wakaam yëpp maa leen di sant, di leen gërëm.
Ok.
Waaw.
Ñàkk combat yi la lay ñëw ak yow, lan moo koy waral parfois?
Waaw, damay jàpp ne mbëri ñoo ragal rek. Waaw, parce que tey jii nii amaana su ma doon bëree ba tey dana demee neneen quoi, mais mbëri ñoo ragal. Waaw, man loolu laa jàpp. Parce que man defuma fi loo xamante ne mbër dana tax mu ragal ma wala muy wiiri wiiri. Parce que tey ñun dañoo war a bëre suñu biir wala suñu grand frère yi may ñu chance. Waaw, man daal maa ngi entraîné, toog sama coin. Waaw, maa ngi lancé message tamit suñu grand papa Sow na taxaw ci man bu baax a baax a baax.
C'est bon.
Maa ngi lancé sama grand papa Sow, mu sant, waaw, mu jàppale ñu bu baax a baax, taxawal ñu combat. Waaw, man daal maa ngi koy ñaan balaa jeudi incha allahu rabi, ñaan naa ko loolu noonu, balaa jeudi ma am contrat. Incha allahu rabi, Papa Sow sama grand frère.
Waa jàmbaar yi quoi.
Waaw, waa jàmbaar. Man Papa Sow laay wax, waxuma waa jàmbaar.
Ah ok.
Jàmbaar la bokk de, mais Papa Sow dama ko dénk sama bopp. Papa Sow dama ko dénk sama bopp.
Am ngeen relation yéen ñaar?
Yàgguñu nag bu mu amantee numéro. Mais grand bu bien la, saa yu ma ko woowee daf may répondre. Kooku aw ma fayam. Waaw, te daf may wax loo xamante ne moo nekk ci moom. Waaw. Te moom nitu dëgg la quoi.
Ok.
Te tamit du wax tamit loo xamante du ko def. Waaw, te lu ma wax la dëgg, dégg naa ko. Maa ngi koy ñaan mu taxaw ma bu baax a baax. Balaa jeudi incha allah dama bëgg sama contrat taxaw. Ñu jàppal ma date. Waaw.
Mais mi ngi lay woo di la proposer adversaire wala?
Adversaire bu ñu wax ñu ne Boy Dakar kii ñemewu la.
Adversaire yi.
Waaw.
Ok.
Maanaam du ci ñoom, si adversaire yi la.
Du ci promoteur yi, du ci yow, mais ci adversaire yi.
Voilà, si adversaire yi la, parce que da ngay wax Boy Dakar ñu ne hii du ma ko jël, mais man la dëgg la tamit am nañ ay parcours, mais defuñu fi loo xamante ne mbër danañu ragal. Waaw. Ñun fii ay góor yàlla ñoo nekk si làmb ji, ñun dañoo war a bëre suñu biir. Waaw.
Ok.
Dañoo
Parfois doo toog ba ci yàgg tëdd sa nekk wala nga toog wéet ba ci yàgg bëgg a bàyyi làmb?
Si, dal na ma, dalaat ma.
Waaw, ak liñ ci dund nii.
Dal na ma, dalaat ma, jooy naa ci tamit.
Affaire bi métti lool. Mais damay dem sama wetu yaay rek. Mais damay sant Yàlla, sama yaay aw ma fayam. Saa yu ma bëggee soulager wu rek si moom laay dem. Xam nga, jéem a bëreeg moom. Waaw, foog moom kaf ak moom ndax loolu mun a génn ci man quoi. Mais dañuy sant Yàlla rek. Moo tax suñu yaay amuñu fayam quoi.
Waaw.
Waaw.
Du la yàqal dara, du la yàqal sa carrière, ndax bari na ñoo waroon a bëreel sax, maanaam ñoom sax ñooy xëy di la bañ léegi, ñoo xam ne sax maanaam yow lañ bëggoon a bëreel.
Waaw.
Mais dañuy xëy léegi di la bañ.
Xam na lu tax ñu may bañ.
Waaw.
Maanaam ragal bi la rek. Parce que dañuy wax yii booy bi su la daanee mooy loolu. Loolu la ñuy bañ. Mais du leneen. Du leneen, du raw man kenn raw ma si làmb, sama génération kenn raw ma si làmb. Ku ma jëlul rek daf maa ragal. Waaw, ku ma jëlul rek daf maa ragal.
Ok.
Waaw.
Ñàkk coow li tamit du ci dara.
Ñàkk.
Ndax mbërum làmb il faut mu am coow. Waaw, nit ñi du ko tudd fu ne.
Dëgg la, ñun ñu ngi tudd fu nekk, mais suñu fii nii gars yi dañoo jàppalewul.
Ah, ok.
Yow de dama lay sant di la gërëm ak Mass SBT Média. Am na ñoo xamante ne ñoo ngi si gox bi fii nii, dëkk fii, yor télé yu mag, jàppalewuñu, gëstuwuñu. Ñi ñuy jàppale dañ leen di tànn. Loolu moo tax tey amaana gàllankoor yëpp dal ñu, mais dañ koy sant Yàlla. Ñun ñu ngi gëm suñu bopp, gëm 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 luñ doon. Waaw, mais nag duñ topp si gannaaw kenn naan ko lii ak lii ak lii ak lii. Parce que tamit yaakaar naa ne soo nekkee si benn bërëb, ñu bokk benn milieu, war nga def lépp ba mun a ñëw jàppale ku nekk sa gox. Mais autant que ngay dem jàppale koo xamante ne ailleurs la nekk. Waxuma naa ne bul jàppale ku nekk ailleurs de, mais na nga jàppale sa gox ba pare soo ko mun a dem jàppale ñeneen. Waaw. Ay télé yu mag ñu ngi fi suñ gox fii nii, ñoo xamante ne ay leader lañ, ñoo xamante ne télé yu mag lañ yor. Waaw, ñooñu teguñu loxo, mais dañuy sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla. Ñun dañoo gëm suñu bopp, ñun làmb la ñu gëm, làmb la ñun avant ay caméra yi nii ñun dañ ñoo xam. Dañuy dem si àll bi di compétir, di def lu nekk si làmb ba ñu xam ñu di ñu génnee si ay écran. Kon dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla si loolu noonu. Waaw, man loolu la amoon lu may wax si côté boobu noonu.
Ok.
Waaw.
Loolu am na solo. Boo xëyee lan ngay def, ndax yaa ngi entraîné normalement?
Su ma xëyee damay dem entraînement.
Waaw.
Waaw, su ma ñëwee continuer samay mission, samay business bu boobu.
Yaa ngi dem écurie ba di entraîné?
Waaw, maa ngi dem écurie bi, mais fan yii dama dew ma. Dama amoon blessure.
Lu waral loolu? Ah, ok.
Mais léegi ça va, 4 jours yi dew ma, semaine bi passée.
Blessure lan la?
Non, blessure bi dañ koy nëbbu. Nekkul lu ñuy wax pour entraînement kay moo tax may blessé.
Mais ci lan nga ko jëlee, ci entraînement?
Entraînement moo tax may blessé, contact yeeg yooyu noonu, jàppal bàyyi.
Ok, raar na wala sax bu fi amee itam bariwu fi. Champion boo xam ne dégg na daali fii ci Grand Dakar.
Waaw.
Waaw, lu raar la fi.
Loolu nag raar na fi. Loolu moo tax instant yii nii dama jël sama lépp. Dama jël sama lépp teg ko ci làmb. Parce que alxuraani karim, dama jël lépp teg ko ci làmb. Parce que tax na moo yooyu noonu yu may dégg yooyu noonu moo tax ma bëgg a yóbbu làmb ci kaw. Te dañoo bëgg a dégg daali. Te gars yi dañu ñëw teg loxo. Junior Jaxate maa ngi koy sant di ko gërëm. Nincee maa ngi koy sant di ko gërëm, aw ma fayam. Gis naa taxawaayam ci man bu baax a baax a baax a baax a baax. Amaana yenn leader yu nekkoon fii nii suñ ko defoon dépassé naa fii nii. Mais defuñu ko, dañoo toog di ma seetaan. Waaw, mais Junior Jaxate aw ma fayam, Pa Abdou Boy aw ma fayam, sama yaay Ndeye Sali Diop Dieng aw ma fayam, Alioune Sy aw ma fayam. Waaw, di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm.
Ok.
Waaw.
Si adversaire laa ñëw ak yow. Limoon nga fi adversaire, mais noonu xëy na bëriwuñ ak yow wala bëriwoo ak ñoom. Combat yooyu ba léegi taxawagul. Si adversaire laa ñëw ak yow, koo jàpp ne tey mooy sa adversaire potentiel ca làmb ji?
Youssou Ndour bëreewul ba léegi. Youssou Ndour pourquoi pas mënuñu bëre.
Youssou Ndour Baye Balla.
Waaw.
Ok.
Pourquoi pas mënuñu bëre. Zos pourquoi pas mënuñu bëre. Wallahi man dama am coowu làmb de. Mais ñi ñu foog ne dañuy am coow, dañoo am coowu làmb. Lu ñu am li suñu ma ko amoon amaana dépassé naa leen. Man dama am coowu làmb parce que dama mën li may def. Su ma duggee ci biir géew fulla ak fayda laay wane. Zos na ñëw ñu bëre.
Ok.
Kii ne na ñëw ñu bëre, nu mu tuddati te mu nekk Yoff, Modja.
Modja.
Na ñëw ñu bëre. Làmb la.
Mais ñooñu ngay lim rawuñu la ci làmb.
Law rawuñu ma parce que dama leen fekki. Rawuñu ma si làmb. Man 13 combats laa am. 12 victoires. Benn défaite par décision arbitre. Waaw. Mais dañ koy sant Yàlla. Amaana loolu moo nekkoon suñu sarax.
Waaw.
Mais ñooñu nañ ñëw ñu bëre. Làmb ji nu ñu nekk di wiiri wiiri. Dame Sène. Dame Sène lan la def si làmb loo xamante ne man defuma ko.
Daam.
Dame Sène lan la def? Na ñëw ñu bëre tamit.
Ok.
Waaw.
Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall na ñëw ñu bëre. Man làmb rek laay topp, topp ma leneen. Waaw. Ku am leneen na nga ko téye. Man làmb rek laa gëm, moom laa xam, moom laa topp. Moo tax ma bàyyi sama jàng. Waaw.
Coly Faye numéro 2.
Coly Faye numéro 2 amul benn problème, na ñëw.
Lamb rek laay topp, topp ma leneen.
Ok.
Maa ngi sant Adja tamit, Adja ak sama grand Moussa, maa leen sant di leen gërëm, aw ma seen fay. Ñoom Gatouso dama ko yoral tawam quoi, moom la may toppee.
Giro Seras yaa ko daanoon.
Waaw.
Jamono yi mi ngi def ay révélation ci làmb ba naa ne sax fi mu ne niveau bi yéeg na. Comme ni ñu koy waxee rek, ndax keroog la dóor mu daanu Abou Ndiassé, te Abou Ndiassé champion la.
Waaw.
Boo leen di gis ñoom ñuy def ay révélation ci làmb, ay caatu Waalo ñu nga bëril ñoom ñëpp. Ñu ngi def ay révélation di am ay combat di bëre, loolu lu mu lay def?
Mais ñooñu noonu dama leen ko yéene rek. Waaw, yéene naa leen ko ak xol bu sedd guy. Damay toog ma ne ah gars yi ñu ngi dem, ñu ngi percé. Parce que tamit mbër waru soxor de.
Waaw.
Mbër xol bu laab la war a yor yëpp. Lii yëpp lamb la quoi. Waaw. Man dama leen di ñaanal nañ gën a am combat. Waaw, que le meilleur gagne. Mais suñu gox bi fii nii dafa des pour ñu jàppale ñu Si wàllum jàppale.
ci wàllu jàppale.
Maanaam si du nekk fii nii ñoo war a ñëw di ñu may doole. Autorités yi ñu fi nekk ñu di ñu may doole. Mais ku nekk day toog pour nga muy xaar nga koy raamal. Man raamaluma benn mbindeef. Mais dinaa seqal yow kóllëre boo xamante ne danga may jàppale te Yàlla tax. Te tamit du ma la ci mus a war. Te tamit yow tamit doo ma mus a war. Parce que man loolu laa xam. Parce que su ma seqee nit kóllëre rek. Waaw. Damay ñaan Yàlla mu law quoi. Waaw. Noonu la demee.
Ok. Grand Dakar, est-ce que booloo gi am na? Wala yéen waa Médina yéen a bokk 100, yéen a bokk 1000% bi wala?
Waaw, parce que Médina booy yu bëri foofu noonu fooguma ñu bëre ak yenn booy fii. Dana am nag ñoo xamante nañ jéem a bëre.
Waaw.
Mais fooguma yenn booy mun a bëre fii nii comme yeneen secteurs yi.
Ok.
Waaw. Mais di ñaanal Bébé Diène. Bébé Diène Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat mu jublu nii, sama mbokku pël bi. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom moo yor ndam, Yàlla na daan ama neex si jël bu set wecc si barke Seydina Mohamed. Waaw.
Loolu am na solo. Ay ani ñoom général ak ñoom Lac Rose ak Tafa Boy Bambara ak ñooñu.
Tafa Boy Bambara dégg démb lañ tàggoo. Fii nii.
Waaw.
Sama boppu koñ bi fii.
Ok. Ani ñoom Lac Rose ak ñoom général.
Lac Rose.
Parce que ñooñu ñoo nekkoon caf ko fii.
Waaw, Lac Rose su ma juumul moo ngi si entraînement di préparer mook Fils de Balla. Di ko ñaanal ndam lu sedd guy.
Mais yéen a ngi déggante ci si yéen ñëpp, yéen a ngi déggante.
Waaw, dañuy déggante temps yenn saa yi temps en temps rek. Ak Pape Ndoye tamit, kooku moom sama laxal Waaw, dafa bëgg ceeb quoi, Ndoyeen la.
Pape Ndoye, waaw. Ok.
Waaw.
Loolu am nga solo. Lan ngay wax say mbokk, ndax lu yàggul dara war nga amaat combat?
Déggoo ma de. Fii ak jeudi damay ñaan Yàlla combat taxaw. Waaw.
Ok.
Damay ñaan Yàlla combat taxaw fii ak jeudi, incha allahu rabbi. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu may ma ko. Waaw. Te nag gannaaw Yàlla ak yonente bi sama ñaari waajur, Papa Sow laa yaakaar pour mu taxawal sama combat. Waaw. Papa Sow laa yaakaar pour mu taxawal sama combat.
Ok.
Waa jàmbaar maanaam soo gisee ma ne Papa Sow def see bokk. Waaw. Sama combat mag Dame Sène war nañ ko mën a taxawal. Parce que loolu événement la.
Waaw.
Waaw, loolu événement bu rëy la. Billaay wallaay. Parce que ñaar tal dañoo namm combat ah. Dañoo namm combat. Man mënutuma dox ci mbedd bi normal. Ndax booy léegi léegi bu may ñëw foo romb booy Dakar combat, booy Dakar combat. Fallou mii nii. Sànq booy Dakar combat booy yëpp. Gara ba si grand yi. Waaw. Kon dañoo
Amoon nga fi jamono de moom.
Ba léegi jamono baa ngi fi nii, dafa yëngoogul rek.
Booy Dakar, Grand Dakar foo duggaan wala ñaari tali foo duggaan baas yi ngay gis grand booy Dakar, booy Dakar, booy Dakar.
Loolu yëpp Dëgg la.
Mais léegi gisatuma sax benn baas. Waaw.
Waaw, mais chaque chose en son temps. Waaw, chaque chose en son temps. Amaana nag combat su amaatee ñu yëngal fépp. Parce que man am na samay rakk yu fi nekk ay champion lañ. Waaw. Man lu ma yéene sama bopp laa leen yéene.
Waaw.
Comme nuñ may tafee si koñ yi ak yooyu noonu. Ñoom tamit nañ leen fa tafee noonu. Waaw, di ñaanal ñëpp. Ci Yàlla may ko ndam. Cee Maxa Yàlla may ko ndam, ak képp koo xamante mu ngi si écurie bi Yàlla may ko ndam. Ñu amul combat Yàlla may leen combat. Di nuyu sama papa Père Diakhaté, président Dour Bakassar bi. Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Mbaye Faye, suñu coach. Di nuyu Boga, suñu coach. Waaw, ñaari coach yooyu maa leen di sant di leen gërëm. Waaw.
Bëgg naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant xale yu ndaw yëpp, tout tànk yi. Waaw. Booy dañoo namm combat, gars yi nañ ñu jàppale ñu am combat. Fu ma romb booy Dakar combat combat, barki Yàlla yonent bi. Waaw, di gërëm waa Kaolack bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Kër Omar bu ma yaroo. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, Kër Omar Bambara, Kër Omar Pël, Thiamène, Kër Daawur, Kër Ngolo. Waaw, ba ci waa Kawil, waa Koutal, waa Koylal Moussa Boy, waa Lat Menge, waa Dagga, waa Coobel tamit maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Bàyyiwuma fenn. Waaw, maa ngi nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax a baax. Waa Malifara, waa Pakaaw, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Jilaxaar, waa Kër Mondong, Sëñcu Ba Faye, Sëñcu Amad Fall. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu Alassane Gueye, Mohamed Faye. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, di gërëm ñëpp. Di wax gars yi nañ ma teg loxo quoi, ñun ay jàmbaar lañ. Waaw, ñun ay guerrier lañ, ay jàmbaar lañ. Waaw, ñun làmb la ñuy topp, topp ñu leneen, ñaq jëriñu. Di gërëm ñëpp nag, bàyyiwuma kenn.
Ok.
Waaw, booy yëpp maa leen di bëggee. Waaw, booy yëpp dañoo bëgg combat, dañoo namm combat quoi. Wóor na Yàlla. Waaw.
Jaajëf.
Kontaan ci yow. Fallou dafa bëggoon wax nag, dafa bëggoon sànni kàddu.
Ah, fu mu dugg di Ndakaaru bi moom. Waaw, bu ko joxoon Zos.
Waaw.
Yaa ngi gis combat la. Dame Sène, Modou Anta.
Waaw. Modja.
Modja.
Waaw.
Bële mbël bi fu mu dugg di Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye. Waaw. Tafa Mbër.
Fu mu dugg di
Tafa Mbër.
Mu kankang.
Mor Kankang.
Waaw. Waaw. Ndakaaru nag waaw. Tapeti fii mu fi dëkk. Ñaari tali mu fi dëkk. SCB rek na gëm. Waaw waaw. Boo Dakar fulalaw.
Waaw sama gars, ah noonu la demee ah, ba beneen yoon. Mais Zarak Vision ah, yaa ngi au top, jàmm ci yow. Aja Mohamed.